Fenee ba dugg ci moom, ay fen nga ko jëlee. Bu duggee ba xam ne yaa ngi koy fen, lu mu la def, ah, kii moom moo tax gis nga góor da ngay nekk góor Yàlla mooy xam nga damay ànd ak yow ci kaw ànd ak yow bi may ànd ak yow, dama lay wax ki ma doon. Man nii laa mel, man sama caractère nii la ci njëlbéen bi, ni ma mel noonu laa lay woon. Boo duggee ci biir sëy bi nga xam ne nii laa mel, aw ma da ngay ànd ak man ci ma ñàkk, ma nekk jàmbaar, du ma toog, lu ma am ñoo koy bokk, du ma la fen, dama lay wax dëgg. Boo duggee nga am beneen melokaan, dama lay bàyyi. Mais boo fenee ko jigéen ba mu dugg si, lu mu la def yow la. Kon xam
Waaw, xaaral Pablo, xaaral rek, xaaral.
Jigéen fen nga ko 2 minutes, jigéen fen nga ko ba mu dugg si, prix ñu daw moom ba nga koy fen, xëy na mu ngi nekkoon ci jongo ma, mënalutoon dara boppam, mu ngi taapi taapi, nga ñëw ëmbal ko mu wasin, nga am benn doom. Ñu dem ba ci biir nga profito, après nga dem ba ci biir génnee sa vrai jikko, mu xam ko, sëy bi tas, nga dem. Très rarement nga gis góor buy dem yóbbaale ay doomam. Ku jigéen ki mooy dem nekkaat delluwaat ci naqaram, yóbbaale ay doomam, dundal boppam, dundalaat ay doomam. Te yow mun nga dem takkaat beneen jigéen bu gën a ndaw, nga fàtte say doom. Ñu bëri looloo leen dal. Man su may wax, waxuma góor yu baax yi de, ñu bon ñi laay waxal, na leer, du ñëpp a bon. Foo gis ku baax rek am na ku bon.
Waaw, ok, waaw, d'accord. Léegi xam nga fi ma njëkk a bañ a d'accord ak yow mooy góor gu ñu toroxal yow la neex. Pablo, loolu c'est faux.
Ah.
Déglu, waaw, déglu, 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 déglu rek. Voilà, maanaam dafa am góor ñoo xam te si Yàlla suñu borom da leen a nattu si njaboot. Dañu am ay dañu bëgg njaboot ba mu sax ci seen xol, te néeg nañoo bàyyi seen njaboot muy génne di dem di tàbbi ci yeneen loxo yu ñu xamul yu mu doon. Ba tax na bi mën nañoo takk jigéen, am ak moom benn doom, ñaari doom, voire ñett, dem ba ci biir jigéen googu noonu di leen dunduloo lu leen neexut, mais ba maanaam jëndee seen bànneexu doom seen naqar da leen di gënal ñuy fase seen jabar muy yóbbaale seen i doom te duñ xam ci luñ ne. Moo tax la plupart dañuy préférer garder seen jabar ci kër gi, donte amuñ ci lu leen neex, mais protéger seen doom, parce que d'un xale am na environnement yoo koy dugal, de un jàngam bu perturbé yow la, éducation bu perturbé yow la. Léegi tu préfères nga garder sa jabar malgré amoo ci lu la neex, mais bëggoo say njaboot tasaaroo. Beneen bi, am na ci góor Yàlla yi nga xamante ni lépp lu ñu mën ñi ngi koy def mu nekk ci jàmm, mais ki ñu nekkal moo leen bëggut a may ci jàmm.
Dëgg la.
Te alors que tey boo xëyoon fase ko, toor bi yépp ci sa kaw lañ koy teg, yow mi góor Yàlla gi. D'accord, am na ci ñi nga xam ne sama genre yi nag, man kenn du ma rey di dund. Man da nga may may jàmm, ma nekk si jàmm. Munoo maa may jàmm, da ngay dem ma dem. Samay doom nag bu ñu nekkoon ba ginnaaw États-Unis, barke Alxuraan, samay 10 ak samay 5 dina leen fa fekk. Te bis bu ñu màggee ba toll fu ma leen war a récupérer, dama leen di récupérer, andi leen, yoroon leen sama bopp. Kenn du yor samay doom.
Léegi
li laa wax la, xaar, xaar rek, déet, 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 xaar, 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 xaar.
Tontu la yow wax yow.
Déet, bu ma tontu de, parce que bi may wax, bu ma la bëggee tontu da nga ne ma mayam ba ma pare.
Waaw, demal, yeggali, yeggali.
Ba ma pare. Beneen bi, wax nga ne dañuy ñëw kan xale bu jigéen ba takk ko, affaire yooyu noonu. Waaw, li ma la bëgg a xamal mooy am na ci ay xale jigéen yi nga xamante ni da nga ne dañ leen di fen ba takk leen. D'accord, loolu moom mënul valable te du valable. Góor Yàlla dëgg dëgg bu nekk góor waroo fon jigéen boo am ko. Mais Pablo, mbaa xam nga ne nit ki li nga bëgg rek ci lañ lay nax. Pablo, yow yaa ngi suivre suñu live.
Maa ngi lay déglu.
Souvent jigéen day ñëw suñu live ne: "Papa, damaa bëgg maam Cheikh." Nga laaj ko mu wax a wax a wax a wax, mais man kenn melal ne Beyoncé amul jigéen bu am ma taxaw di la fen pour am la, mais koo ci wax dëgg doo gisaat. Barke borom Tuba Mbàkke, 99% si jigéenu Sénégal yi, koo si taxaw wax ko dëgg doo ko ànd ak moom, day seey. Léegi loolu loo siy jàngee, dégg, loolu loo ma siy jàngee mooy ñoom bëgguñu ay fen, mais ku leen fenul doo leen am. Te loolu valable pour góor di taxaw di fen jigéen. Mais ñeneen ñi nag dañuy dem ba xam ne carrément yow di 1 an, 2 ans, 3 ans yaa ngi wax dëgg, yaa ngi wax li nga mën, yaa ngi wax ni nga mel, mais jigéen bi nga soxla mënoo ko am. Bu la Yàlla dimbalewul da ngay cuubu. Léegi nag xam la mooy problème bi, ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp nan lañ mel ba góor ñi ñëw di leen di fen. Parce que góor gi bu nee salaamaaleykum, nga wan ko ne man lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, genre kooku bu ko Yàlla dimbalewul dalay fen pour alma. Yéen a war a jël seen bët bi teggi ko ci alalu àddina ak ay futilité ak ay gentleman ak ay taar ak ay nangam. Nit ki nag bu ñëwee xam ne kii su ma ko fenee dama koy am, daf lay fen pour am la, parce que yow yaa ko wan ka ne man ku ma fen am ma, ku ma wax dëgg ñàkk ma. La mun ne ma ñëpp de, la plupart ci xale yu jigéen yi, boo ñëwee ak li la Yàlla may ak li la Yàlla amal ak ni nga mënee ak ni ngay defee ak fi sa kam lay kattan, barki Serigne Bamba duñu ànd ak yow. Te da ngay gis coxoto booy yi nga xam te ne yow en tant que gentleman da nga xam ne booy yi yoruñ dara, dañuy fen rek. Booy ñoom lañ koy langal di topp seen ginnaaw. Léegi boo yooyu noonu nag ñoo leen di yóbbu fii nii, dëbb lañ bañ mel ni suul ak bëggaj. Ñu ñëwaat si sa live bii nag bëgg ñoo indi lay problème, te alors que ñun fenn ñu leen, defuñu leen dara, waxuñu leen dara. Ñoom ñoo dem wane seen kan ñun lii lañ bëgg. Nit ñi, góor Yàlla yi fekk si leen ci loolu, géem ak ñoom ci loolu, mu nekk fubalu muuma. Kon nag fubalu muuma warul am wax. Yow yaa dem wuti ji leenee Nga dem Maam Cheikh wan la ne lii nii am na fi, am naa xaalis, am naa voiture, am naa contrat bu baax, am naa kër, alors que dafa xamoon ne carrément bu la defee lii, c'est facilement mu am la, mu def ko mu am la. Carte biscuit nag, ku jugta suuroo sa yaaya liggéeyul, parce que boo gañee da ngaa war a yëy. Pablo, bëgg nga leen a jàppale, bëgg nga leen a défendre ba, mais billahi wallahi taala, yaa ngi défendre ñu jafee défendre, parce que li ñu lay wax ci sa live bi ak li ñuy def, c'est diamétralement opposé. Ñu si bari bon gi ñuy réclamer si góor ñi, si ñoom la ëppee. Ñoo fi dàq wor, ñoo fi dàq tomp nit pour intérêt, ñoo fi dàq ñàkk a soutenir nit. Beneen bi nag, li ma bëgg ngeen xam ko mooy muñ moom kenn mënut a tere nit def ko. Muñ kenn mënut a tere nit def ko. Ku bëgg am lu baax di nga muñ, parce que yoonu baax yombul. Soxna si sànq nee na ay àjjana nekkul ci nag. Loolu moom boo ko weddee, weddi woo suñuy wax, wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga weddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la Yàlla nattoo woon sa góor guy màndi bay tëdd ci mbedd mi, te lu yow yaa xam ne kii day màndi, nga dem sëy ak moom, sa àjjana ci kooku la ko Yàlla jaarale. Par A ou par B, boo ko tërbiyoo na nga ko war a tërbiyoo, moo xam lu mu lay mën di teg, boo dee Yàlla gërëm na. Léegi nag yow yaa xool ba xam jaral na la nga sëy ak góor gu bon ngir am àjjana wala jaralu la ko. Waaye loolu moom hadis bu wér péng la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Yow nag yaa xam ba xam jaral na la pour muñ wala jaral la pour muñ. Laa ikraha fi diini, diine forcé wul kenn. Bu la neexee ne man mënumaa dugg nekk góor bu naqar déet wala góor bu bon di muñ, nga dem wuti keneen ka nga bëgg nga nekk ak moom. Mais lii dëgg tey dëgg mooy ñoom ñii buñ taxawee duñu bonal te gënuñu ñu. Bu dee loolu la nag, Mauritanie ngi nii soriwul, Maroc ngi nii soriwul, nangam Guinée Bissau ngi nii, Guinée Conakry, dem leen foofu ngeen wut fa ay góor.
Léegi maam, mën naa wax?
Si wan nga wax.
Aja, léegi maam, góor bi nga xam ne day fen pour am ku jigéen ki gëmul boppam, góor jigéen la, du góor. Bul fen. Ku jigéen ki bu buggee nga fen ko, yow gëmal sa bopp. Ñun góor yi, ñun ñëpp bu ñu gëmee suñ bopp, fen du am. Damay ñëw di la doxaan, dama lay woon li ma am, nga wayadil ma, ñàkkal ma fayda ne doo ànd ak man, ma uti sa morom. Gis nga, Yàlla lu mu sàkk ku nekk def na sa morom. Nga gëm sa bopp, xam ne yow man lii laa tollool, lii laa mën a àndal. Mais góor di nga wayadi, doo yor dara, nga dem di topp ku la ëpp doole wala ngay ñoddi loo xam ne ñoon yow doo góor, tu pas un homme. Parce que yow maam Cheikh, booy doxaan jigéen da ngay wone ni nga mel. Man nii laa mel, nii nga may bëggee, ci kaw nga bëgg ma, ma ànd ak yow. Bëggoo ko, ngay teg xaalis bët, dama la fay ba dem, xam ne yow man ak yow mënuñu def. Mooy dëgg. Mooy yow mii di fen jigéen ba ko jigéen ki dugg am ci naqar, yow fenkat nga. Ko jigéen ki tamit moom yaa ko nax, parce que yow boo ko naxutoon di ko fen, yaa njëkk a sikk yow góor.
Ok, léegi yaa ngi leen di continuer protéger, ñoom am nañ droit.
Non, du protection, du protection. Damay wax lu dëgg, parce que ku jigéen ki.
Non, attends, Pablo, Pablo, parce que ñoom am nañ droit.
Maam Cheikh, da nga wax, da nga wax.
Amuñ droit fen.
Tey moom dama yaa xamte woon nga yéeg, parce que xam naa ne di nga doon yéeg sama.
Ok, ñëwal, ñëwal.
Maam Cheikh, Yàlla dafa xaraamal lii. Dëgg loolu dëgg?
Si.
Yaa ngi gis sama ñetti doom laa fi tatoué.
Waaw.
Sama doom, sama kër laa génn bàyyi fa ak seen yaay. Seen yaay manqué wul dara. Sama doom yi nit gënu leen. Ma séparé wu dem bàyyi leen ak daraja bu dul jeex. Xoola, nekk ci benn chambre colocation. Tey maa ngi wax ak sama kër ak sama beneen bi nga xam ne mooy loolu. Ma koy toppatoo, du ma gis rongoñam, di ko defaral lu doy, di topp bànneexam, parce que moo jur samay doom. Te pourtant man moom kenn gënuma bëgg doom, te dama séparé wu ci dem, te sama doom yi dara changé wul ci situation boobu. Donc day dépendre ci góor, ci li nga wax ne ay di nga bëgg góor ba di nga bëgg say doom ba doo bëgg bàyyi sa jabar. Ah, gis nga, des fois di nga bëgg, di nga nekk ak sa jabar ci biir kër, nga bëgg say doom, foog ne le fait nga toog ci biir kër gi day aar say doom, fekk yaa ngi yàq say doom. Ñu ngi gis ngay def lu métti sa jabar. Métti boobu ngay def sa jabar wala ay coow, yenn histoire yi day perturber say doom. De préférence da nga war a génn dem, bàyyi leen ñu nekk ci jàmm, nga jàppale leen, bugse leen, xool, continuer di bànneexal seen yaay boobu nga xam ne dafa la teg naqar. Mais defoo ko pour moom, da nga koy def pour seen yaay, ba seen doom, sa doom yi bu ñu yeewoo gis seen yaay bi nga xam ne moom kese moo nekk, day reetaan, di kaf, di ree, ñu mën a am joie de vivre, sa doom yi mën a réussir. Doo ñàkk sa doom, doo ñàkk sa dignité, doo ñàkk dara. Donc gis nga, dama la ne dafay dépendre ci góor.
Waaw, ok, Pablo, taxawal, taxawal, taxawal.
Yow yaa koy ji sa bopp.
Waaw, taxawal tuuti, taxawal tuuti. Est-ce que tu penses que ne yow wërsëg bi la Yàlla may ba nga am possibilité maanaam bàyyi sa jabar ak kër dem wuti leneen, Yàlla may na ko lépp?
Amu woon dara.
Xaar, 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 xaar.
Valise laa jël, valise.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw, d'accord. Xam nga Pablo, ñun Yàlla yónniw la ci ñun. Du caa génne ne yow li nga def loolu la ñu war a suivre.
Non, mais c'est
Déglu rek, waa, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek.
Xam nga nag, Da nga wax a wax a wax a wax ba pare, ma doog a Nga bàyyi ma daaneel, nga doog a jël man ak yow.
waa, déglu rek, waa, déglu, waa, déglu rek. Déglu rek, déglu rek. Ah, kon daaneel la ko, daaneel la ko.
Daaneel gu ma. Mais maam Cheikh, xam nga tey jii nii lan moo sonal góor yu bëri? Dañu jiital alalu àdduna. Parce que tey jigéen ji nga nekkal mu jural la say doom, say doom ñoo la war a gënal, ñoo la war a gënal alalu àdduna. Billaahi wallaahi tàllaay, fanaan naa 2 jours sama biir oto balaa may am chambre.
Xoola, mooy man alal du ma jiital alal. Xam nga lan laay jiital? Sama doom yooyu alal la, ñu ngi am wér-ku yaram, alal la, parce que sama dignité la. Man damay bàyyi lépp, lépp laay bàyyi. Xam nga naa am lan fu ma am, fu ma lekkee ak fu ma tëdd, naa tëdd sama oto. Après ci laa am benn chambre 400 euros, ñu dawal ba ci biir, ma amaat location, dem investi, def yenn affaire, dem sam banque ñu joxaan ma kër. Xam nga loolu jiitalu ma alal, xëccoo ma, te pourtant kër googu ñoo ko moom. Munoon naa ko yaay génn parce que sama tur li ak yi, mais maa génn dem. Gis nga, am na loo xam ne sa àdduna, jigéen ji nga nekkal, nga jur say doom, alal bu mu la gënal ñooñu. Mais góor yi dañuy xëccoo alal, alal moo tax ñoom duñu mën a dem ci. Gis nga, des fois nit il faut nga nangu perte pour mun a dem, il faut nga perte. Àdduna loolu la, da ngay gagner wala nga perte. Si tu n'acceptes pas de perdre, da ngay nekk toujours ci ay problème. Man damay abandonner lépp, nekk ci sama jàmm, demaat, xam ne lii ma liggéey maa ko liggéeyoon, dinaa mën a liggéeyaat amaat loolu. Mais ku jigéen ki nga xam ne moo ma jural ay doom, lu mu mënta def dama koy jéggal, xam ne xoolee ko bëttu sama yaay, te sama yaay du ma ko def lu ko métti, te moom moo jur samay doom, te yaay samay doom lañ. Donc am na loo xam ne ñun góor yi ci loolu la ñu wute. Man su ma fenee jigéen ba mu dugg ci man, fen mooy tax ñu tàkkale ko. Su ma ko waxee dëgg ba mu dugg ci man, ma am comportement bu nice, day des ak man ba ñuy dee, wala bu ñu am malentendu. Mais du ci ay fen, ci ay yeneen détails la ñuy am. Mais lan ngay fen jigéen parce que da nga ko bëgg a am? Wax ko ni nga mel, bu bëggee ànd ak yow nga ànd ak moom, munoo ànd ak moom. Ku jigéen ki dafa bëgg nga fen ko, mais boo ko fenee ba mu ànd ak yow, yow yaa ko fen, yow gënoo ko. Yow miy góor bi war a choisir jabar yoo xam ne da nga koy fen. Kon ñun góor ci lu ñu dugg rek, yow tey maam Cheikh, booy doxaan jigéen, boo dawalee une semaine, 2 semaines wala 3 semaines, di nga xam ndax kii sa jabar la wala du sa jabar. Yow xam naa ne doo tëdd ak jigéen boo xam ne leer na la ne kii du doon sa jabar.
Merci, Prof.
Doo foo ak moom. Donc am na góor yoo xam ne dañuy fooyee jigéen, mu leer na leen ne jigéen bi ñuy tëddee di ko fooyee du doon seen jabar, c'est passé le temps. Mais góor bu nekk, jigéen booy àndal, xam nga ndax kii mën na nekk sa jabar wala mënul nekk sa jabar, parce que duñu ay nit, duñu ay dof, ay nit lañ.
Mais Pablo, maanaam bu caa génnee ne yow lépp loo def mu réussir rek, képp ku ko deful baaxul. Man maam Cheikh, est-ce que yow confiance bi nga am si soxna si nga nekkal ba mën a wóolu bàyyeeku say doom wuti faneen foo nekk, man am naa ko ci ki ma nekkaloon. Am na genre jigéen yoo xamante si nii boo demee bàyyi leen ak sa kër kese ak seeni doom, mooy say doom alku nañ yow. Peut-être yow ak sa jabar, jafe-jafe bu mën a am sa diggante ak moom, peut-être gis nga ci moom ay qualités yi nga xamante si nii wóolu nga ko bàyyi ak say doom dem nekk faneen. Qu'on se dise la vérité, ñëpp bokkuñ. Gis naa nag gis ñu naan ay ku baax noonu lay mel. Gis nga nit, ñun soxlawuñu pour nekk fii di leen wax dañoo baax wala dañoo bon, kooku suñu nekk. Bu ñu baaxee xam nañ, bu ñu bonee xam nañ, Yàlla mooy seede. Mais Pablo, est-ce que ñun li nekk si sa jabar c'est valable pour jabaru maam Cheikh, pour jabaru papi, pour jabaru papa, pour jabaru keneen?
Maam Cheikh, yéen du ngeen ma comprendre.
Non, dëgg la, dëgg la rek. Da ngay
Sama jabar, su ma nekkee ak moom, ma gis comportement boo xam ne warul nekk ci moom. Bu taf di am, maay récupérer sama doom yi. Mais dama gis mais yow góor récupérer say doom.
Waa déglul, waa Papi, déglul rek. Waa Papi, déglul rek. Waa ma yow dama lay déglu booy wax ba pare tamit te doo ma déglu quand même.
Aca waxal.
Waaw, d'accord, foofu laay waxee. Yow, tu penses que yow nga xëy xëy rek récupérer sa doom noonu la yombee? Da ngay xam naan sa café rek ñëw jàpp ci loxo booy bi, jàpp ci loxo booy bi.
Tribunal mu ngi fi, nga wane say preuve.
Waaw, ok, d'accord. Léegi nag, Léegi nag, d'accord, waaw, xaaral Pablo, xaaral, xaaral rek, xaaral ma wax la.
Exemplaire nga.
Moment bi nga xamante ni yéen a ngi dem di yéeg ak a wàcc, di dem ay procès, ñu xam kan mooy garder xale yeeg nangam nangam. Est-ce que yow wóolu ngaa bàyyi sa jabar ci kër gi dem wuti faneen foo dëkk ak jikko yi nga gis ci moom? Man du ma ko def. Bu fekkee yow mën nga risque boobu noonu, kooku yow la engagé. Et puis ngay dem di fanaan ci ay oto ak nangam nangam, te yor sama këru bopp, man faa toog di xam samay doom ci li ñuy yend, ci li ñuy fanaan. Puusuma, paasuma, man maa moom sama kër. Dañuy toog suñuy doom nekk ci jàmm, nekku ci jàmm, man kenn du ma xañ jàmm. Waat naa ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa, am naa responsabilité bi nga xamante ni du ma toog mukk di rayanteeg suñuy doom di ci teg suñu bët. Su ma amee lu may wax ak yow, dama koy wax ak yow, yow ak man. Boo paree tamit pour jàppanteeg man, xale yi di ci teg seen bët, ma génn bàyyi la kër gi dem sama yoon. Mais amul benn jigéen bu am pour man ma tabax sama kër, investir ci ay millions, fas yéene fa yar sama doom, yow ngay fexe ma génn fa di la bàyyee xale yi. Du ma ko def. Bu dee damaa bon, damaa bon. Sama maa jur samay doom. Je préfère garder samay doom si sama kër ak sama jabar. Bu demee ba mënatul nekk, bu demee ba mënatul nekk, xaw ma kuy dem, mais man maam see dew ma, parce que man maa moom sama kër. Bu dee loolu nag mooy ak baax wala waaw, ok, waa kay. Mais li may bañ mooy nit ñi jàpp ne képp ku deful loolu baaxoo. Nit ki am na alalam, am na droit toog fa.
Non, man waxuma ne képp ku def da nga bon de.
Non, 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 non.
Dama ne ñun nit dañu bëri te wute.
Non, yow taxaw may wax ba taxaw may wax, parce que dañu gis ay appréciation yoo xam dafay mel ne comme si dafa am ñaar ñuy wax, kenn ki baax, kenn ki bon, te doxeewul noonu. Kii gis-gisam mooy mënoon naa dem bàyyi jabaram ak ay doomam këram, wuti fu mu nekk ba Yàlla ñëw. Man gisee ma noonu, dama gis ne samay doom du ma ko bàyyi ak loxo jigéen boo xamante ni wóoruwuma ko. Je reste ci gaale bi, ma gérer samay njaboot ba keroog lu Yàlla di dogal, ñu xam ne lii la Yàlla dogal. Noonu laay def. Beneen bi ci des ma wax la, Pablo, mooy dama bëgg ñu xam benn affaire. Mooy àddina Kenn ku ne ak fi nga war a jaar pour régler sa problème. Kenn ku ne fi nga war a jaar pour yar say doom. Beneen affaire bi mooy yow li valable pour nga génn, valable na pour moom mu jigéen bi mu génn dem. Mais alal ki toog ci këru jàmbur di ko xëccoo koy, kooku moo gën a bëgg alalu àdduna. Góor gi nga xam te si ba muy liggéey ay millions fekke woo, ba muy def ay prêt bancaire fekke woo, ba muy waxaale entrepreneur fekke woo, ba muy tabax immeuble am fekke woo, mais yow nga ñëw ne ala kulli àll dinaa ko bunduxatal ba mu génn, bàyyee ma kër gi ma toog gérer. Loolu mooy mbaaxu góor quoi, loolu ñàkk fayda la.
Non, non, Mame Cheikh, il faut nga xam benn affaire. Mame Cheikh, xam nga fii Europe ak Sénégal bokkul. Yaa ngi dégg? Fii Europe, yow boo nekkee en couple ak ku jigéen ki, ngeen sëy, kër gi yéen a koy bokk jënd, parce que seen tur yi ci kii impôt yi ak lépp seen tur moo ciy nekk. Donc ba may jënd kër gi, xëy na sama dossier laa teg, man maa joxe acompte, man maa def yenn yi, mais turam day nekk ci kër gi. Mais léegi bu ngeen demee ba yow tey séparation war a am, moom yow mii jigéen bi ëmb say doom, pan sama taaw am 24 ans, keneen ki am 20 ans, keneen ki am 8 ans, mu ëmb ko, wasin ko, mu nga gis ne kii boo ko génnee kër gi, dëgg la, yow yaa joxe acompte, yow yaay fay, yow la ñuy prélever, mais turam mu ngi foofu. Nga génnee ko, sa doom yi dañuy tumuraanke. Mais yow góor, yow pour nga dem defaraat sa vie moo gën a yomb nga bàyyi ku jigéen ki mu dem ak ay doomam di dagg-dagg sa dëkk. Léegi nag yow nga des ci biir kër gi, génnee yaay sa doom yooyu, tu es égoïste. Damay jàpp ne franchement doo góor bu baax, parce que yéen a ko bokk, parce que seen tur. Bu dee Sénégal nag, nga tabax kër Sénégal, nga tabax sa kër, moom mu nekk fa ak say doom, yow war nga ko mun a utal wala nga jàppale ko mu ut fu mu dëkk moom balaa nga koy génnee ci kër gi. Mais doo ko jël rek génne ko ne ko demal, parce que gis nga nit ki la jural say doom, xam mais buy neex na neex, mais buy naqari defal de telle sorte moom say doom du ñu gis mu nekk ci ay naqar, parce que yow sa yaay doom jooju noonu, moom bu génnee dem nekk ci naqar, jàppal ne sa doom yi nga xam ne yow yaa nekk ak ñoom góor, du ñu mës a dem, dina am lu leen sonal seen àdduna. Moom mooy nekk xale yooyu nekk ay doom yu rancunier, soxor, di def ay affaires yu doy waar, parce que dañu gis seen yaay du ñu koy toxalee. Léegi nag loolu noonu mooy indi lu bëri xale yi di nekk ay agression, ay bandi, parce que dañu gis seen souffrance su yaay. Léegi nag bu fekkee ne da nga sécuriser seen yaay, ñoom dinañ am éducation. Yow jigéen bi ëmb sa doom 9 mois, da nga mën a gën a bëgg say doom jigéen jooju? Mënul nekk. Mënul nekk.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, Pablo, li ma li ma bëgg nga xam ko mooy nangul naa la ko, sa gis-gis nga nekk di wax, mais gis-gis bi gën a kawe gis-gis yépp mooy charia, te charia diglewul loolu.
9 mois la ko ëmb. Yow Charia lan la digle?
D'accord, ok. Sa jabar bu ngeen demee ba tàggalikoo am, iddaam képp la am, jàppee ko ci kër gi. Bu idda bi jeexee, dafa war a génn kër jàmbur. N'importe quelle situation, na am 35 doom, dafa war a génn kër jàmbur. Parce que de un, l'islam li muy bañ mooy ak réeroo am wala ak gën a ñaaw am. Dafa am loo xamante ni bu fekkente ne nag yéen seen situation foofu ngeen dundee Europe, souvent nag dañuy am problème mag yéen ñi nekk Europe. Yéen souvent li ngeen di def, c'est obligatoire ngeen def ko, parce que ay da ngeen di nekk ci dëkku jàmbur, da ngeen di tënk ci ay texte jàmbur. Amoo pour xëy génnee sa jabar wala dara, bu la yóbbee ci justice da ngay am problème. Atte woowu leen ci sariya, dundu leen ci ñun ni ñuy dundee.
Loolu c'est Mame Cheikh, kan moo bind charia? Kan moo bind charia?
Waaw.
Attends, dama lay laaj, kan moo bind charia? Tontu ma rek, kan moo bind charia?
Sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàcc yonent
Léegi suñu borom subhanahu wa taala moom mi jox yërmande jigéen, yow mi nga xam ne charia dañ ci bind ku sëy tas bu amee, yow yaa war a génnee jigéen bi, dëgg la. Mais nga xool ci suñu borom, xool Yàlla moom mi nga xam ne moo la boole ki jigéen, mu ëmbal la ay doom, yow war nga am xolu yërmande. Charia nga jël charia.
Waa léegi yow yaa ëpp Yàlla, yow yaa ëpp Yàlla yërmande quoi. Yow Force nga ne yow yaa ëpp Yàlla yërmande.
Yërmande. Yërmande, yërmande.
Waaw, diglu, non, déglul rek Pablo, diglul. Gis nga yow logique ngay demee te Yàlla doxeewul logique. Ëpp Yàlla.
Ah, Mais Sénégal bi nga xam ne doxee
Déglul rek, xam nga Pablo, lu problème moom, soo bëggee waxtaan bi ne tamit da nga may diglu quand même. Booy wax dama lay diglu, da nga may diglu. Ëppoo yërmande Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi bind jaam ñi te tàgguwu la, fekke woo, yëgoo, tinoo, amal la amal ma, wàccee ay loi am ne lii la war a demee. Jigéen bu ngeen demee di sëy ba Yàlla dogal mu tàqali ko, ñetti règle yi muy jàpp na ko jàppee idda ci biir kër gi. Yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a wodd, yaa ko war a def lépp, ba mu des ngeen di seq ca kaw lal ba, parce que yéen ci projet de divorce. Buñ demee nag ba iddaam jeex, ba mu xam ne moom mii kat set na wecc, dafa war a génn sa kër. La reste nag responsabilité doom yi mooy ñi ciy jigéen moom moo leen war a garder, ñi ciy góor yow seen papa yaa leen war a garder, nga yor leen. Ñamu yóbbaale tamit seen dund, seen koddaay, seen lépp yow yaa ko war a yor. Nii la procédure yi war a demee. Léegi nag rafetal gi mooy sa jabar la, am ngeen ay doom, dund ngeen mu neex ka mu naqari, waroo toog fenn di yàq deram, waroo ko wax lenn lu ñaaw, waroo ko seede lenn lu ñaaw. Lépp lu mu am lu baax na nga ko yéene. Boo ko mënee jàppale, boo ko mënee jàppale nga jàppale ko. Soo ko mënul ngeen di déggante ci jàmm. Mais doonul ne yow maam Cheikh par la force da ngaa war a génn bàyyee kër gi ak seen yaay, bàyyee ko seen njaboot, dem di fanaan ci ay oto, dem di fanaan ci ay non.
Man am nga yeneen moyens yoo def te say doom nekk si jàmm, am éducation bu baax te doo toltolaan. Man toltolaanul ma kenn, boo bëggee dégg-dëgg defuma ko, parce que man li ma bëgg a def si samay doom, man maa ko si bëgg a def. Damay présent di ko def, duma absenté di ko def. Bëri na fi, bëri na fi góor Yàlla yoo xam te li leen naqar si seen àddina lépp mañ bàyyi ak seen i doom, seen i jabar mu yar ko ci la amee. Da nga fiy gis góor goo xamante si doo xam góor la, doo xam jigéen la, muy limbax limbax lu mu doon lu ñuy wax yaru jigéen la. Yaru jigéen la. Ah, yow mii di góor di papa nekk responsable, am yaru jullit, boo ko téye woon yaral ko sa bopp sa loxo bii du mel noona. Am na ay xale yu jigéen yoo xam ne si boo leen bàyyee ak seen yaay nga dem, barke alxuraanu karim, seen yaay def leen ñuy jaay seen bopp, parce que alalu àdduna lañ bëgg.
Mais boobu day fekk yow tu n'es pas présent. Man sama doom Laay jël ci man.
Présent lan? Présent lan? Naka ngay demee?
Ma jël exemple ci kenn.
Naka ngay absenté ba pare
ma gisante ak sama doom yi, xam ci lu ñu nekk, xam ci lu ñuy def. Du ma leen bàyyi ak seen yaay tout le temps, malgré seen yaay.
Oh Pablo, ki dëkk ak moom ak yow mi fay ñëw de temps en temps, mënoo leen a yam.
Non, amul temps en temps.
Mënoo leen a yam, mënoo leen a yam. Xaaral rek Pablo, xaaral rek, da nga xaar de, da nga ma xaar de. Li ma bëgg nga xam ko mooy yaay booy yii ñëw fii di géew ak di nangam nangam, ñu mag ñu nag ñoo ma yem rek ñoo wala ñu tànne leen saax. Barke alxuraanu karim, Pablo, suba suba boo commencé woon live di leen wax dëgg, ñu désabonné ci yoon.
Non, man kaay ma wax la, du question wax dëgg.
Xaaral rek, xaaral, xaaral, damaa bëgg nga xam ne ñoom dëgg ñoru leen, dëgg ñoru leen. Xam nga lan moo leen ñor? Ku leen di défendre ak ku leen di waxal lu leen bëgg a dégg ak kuy bonal góor ñi ci seen kanam. Mais suba boo commencé woon a wax ñoom bon bon yi ñuy def góor ñi ak métital yi ñuy def góor ñi ak ñàkk a doylu gi ñu dëkk ak ñàkk a sëy gi ñu dëkk ak bëgg alalu àdduna gi ñu teg seen àddina, ñoom ñëpp ñu désabonné wi, te dootul ñëw ci sa page. Kon li la
Non, Mame Cheikh, du ñëpp de.
Léegi Mame Cheikh.
Li la war a xamal loolu mooy ñoom lu baax.
Mame Cheikh, je ne suis pas d'accord avec toi de, du ñëpp de.
Waaw, ok, loolu yow la engagé. Man
May ma rek, may ma 2 minutes. Mame Cheikh, léegi yow jigéen nga jël ko indi ko sa biir kër, di ko odd, di ko aar, mu nekk ci condition yu baax, nga am yërmande ci moom. Ku jigéen kooku dina tas sëy bi di dem. Kan mooy tas sëy di dem te am bànneex ci biir kër gi wala am sécurité? Jigéen bu demee ba tas di dem rek, c'est parce que sonn na. Dañu waxante.
Ok, Pablo, tu penses que ne sëy, Pablo, tu penses que ne sëy bu tas rek góor mooy fautif bi?
Non, na nekk ci góor bi, nekk ci
Waaw, diglul rek, diglul Pablo, diglul, diglu ma la, diglu ma la.
Waaw.
Ñaata góor ñoo fi takk seen jabar? Lekkuñu, naanuñu, soluñu yére bu baax, soluñu dàll bu baax.
Mais ñoom la neex.
Diglu ma, déedéet, déedéet, neexu leen de. Neexu leen de. Kenn du tay di teg sa bopp souffrance. Nga xañ sa bopp di jox sa jabar, di góorgóorlu di matin, midi, soir. Ñaata moodu moodu diglu rek.
Mais Defoo li nga mën. Boo defee li nga mën.
Defoo li nga mën, lan mooy defoo li nga mën?
Yaa dugg ci loo xam ne yow daf la ëpp doole.
Lan la dugg? Waxal lim dugg.
Moom moo dugg ci lu ko ëpp doole, moo dugg.
Ci lan, ci lan comme?
Xool naka laay amee sama xaalis, xool sama calcul.
Pablo nag, wax dëgg Yàlla, li ngay nekk di wax ni ak li ñuy wax
dafa ëpp, dama lay baax.
Li ñuy wax ni ak li ngay wax sax bokkul, Pablo.
Attends, mais ban.
Waaw, da ngay déglu ma wax la, da ngay déglu ma wax la. Da ngay fekk booy bi nga xamante ni seen kër ay baraag la, buy taw dañuy teg ay pan di taaj. Nga jëlee ko ci kër googu noonu, andi ko ci kër goo xam ne moo gën seen kër fuuf, di ko jox dépense boo xam ne papam mënu koo jox yaayam. Di góorgóorlu, di dab bànnee xam Safa ak Marwa, respecté wu la. Ngay génn muy jël di sam bagaasam yi ci mbedd yi.
Waaw.
Wala nga bàyyi fi sa jabar, takk ko, mu xam ne yow moodu moodu nga, mu dugg ci yow, nga fere ci moom xaalis bi du jeex, teral ko, teral ko ba Sénégal yëpp xam ne teral nga ko, nga koy toppatoo. Nga génn fii muy taxawaalu.
Waaw.
Góor ñi di ko jàpp lu neex, say moroomu rak di ko.
D'accord.
Léegi kooku lan la def pour mériter loolu, góor boobu noonu?
Léegi yow Mame Cheikh, léegi yow Mame Cheikh, yow loolu.
Non, Pape, tontu ci loolu rek yow.
Déedéet, bul dévier question bi, tontu ci loolu.
Pape, da ngay tontu ci loolu. Pape, da ngay tontu ci loolu.
Lan la def pour mériter loolu?
Waaw, léegi may leen ma ma tontu leen, may leen ma ma tontu leen.
Waaw.
Léegi ma jël benn jabar, sama soxna, ma takk ko, dugal ko ci kër gu rafet, di ko defaral lu nice.
Waaw.
Man ma nekk ci Europe bi di liggéey. Liggéey bi kan moo koy liggéey? Man maay liggéey, te ak sama liggéey lu ma bëgg ci àdduna dama koy am. Ku jigéen kooku ma teg ko ci teraanga, mu dem di dox def loo xam ne di ma njaaloo góor yi, ma yëg ko. Mais sëy bi ba ko mu dem, xam ne du sama wërsëg.
Waaw, ok, léegi yow da ngay tas sëy bi pare, téye sa gémmiñ, amoo loolu naqar yow?
Mais yow naqari.
Acte boobu, dégg, acte boobu mu def, Acte boobu mu def, voilà, bu nangu laa
Ankay, ankay.
Dakar, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma. Sa yaay bi la jur, Yàlla day jël bakkanam, amul lu la gën a métti te da ngay continuer dund. Yow jigéen jooju da nga ko bëgg, mu ne ko jàmm, bu gisul ne da nga ko yéene jàmm, mais ba ko mu dem, nga toog sa coin, nga jooy, am naqar, mais day jàll, nga dem uti moromam. Parce que sa liggéey ak sa daraja da ngay uti moromam ba tase ku ko gën. Jeex na.
Waa léegi nag, léegi loolu laa lay waxal, moo tax man la li nga wax noonu d'accord naa. Moo tax man la góor Yàlla yi ñi ngi souffrir li nga xamante ni mënuñu ko wax. Kon faut pas ngeen jàpp ne góor ñi amul ñu leen naqari.
Mais non.
Faut pas ngeen jàpp, diglul rek.
Ma ne la góor yi duñu souffrir.
Pablo, diglul, diglul.
Mame Cheikh, xanaa xamoo la plupart li góor yi nag rek, jigéen ñoo gën a souffrir que góor ñi.
Waaw, loolu nga yaakaar yow. Yow sa souffrance nga xam, munoo xam sa
Wallaahi lazim, jigéen ñoo gën a souffrir góor ñi.
Wala Xasim, loolu amul.
Yéen da ngeen a bëri wax rek.
Góor Góor ñi, gis nga góor ñi, li jigéen ñi wax ci réseaux sociaux yi, góor ñi buñ génnoon di ko wax, àdduna tukki.
Da ngeen a bëri wax rek.
Mais Góor jigéen nga.
Wallaahi xasim laa la waatal. Non, moo tax dañ koo jaralul. Moo tax ñu noppi ak suñu ngor.
Dama ne góor di wax ay wax yu ko métti.
Ay waay Samba.
Góor, kaay ma wax la.
Ay waay Samba.
Man damay jël exemple ci man. Damay dund lu ma métti, mais man damay assumer sama àdduna.
Pablo, kooku yow la.
May assumer sama góor da nga war a assumer.
Pablo, kooku yow la. Nee naa la sànq, Yàlla yónni wula ci ñun ba nga ñuy jox ay wax yu.
Yónniw ma.
Déglu rek, déglul, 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 déglul Pablo. Annaasu muxtalifoon, nit ñi dañoo wute. Am na ñoo xam si bu leen dara méttee, Yàlla may na leen xol bu yaatu boo xam ne mën nañoo toog souffrir ko ba mu jeex te kenn du ko yëg. Mais am na ñoo xam ne nii lu tuuti bu leen dalee yàq seen àdduna, tant que tooguñ jooy ko duñu am lu leen neex. Ci parce que nit ñëpp dañoo bokk. Kon buñ feebaree, ñu ñëpp ñu dem ñu jox ñu benn garab ñu wét. Nit ñi bokkuñu, Pablo. Ni jigéen di amee lu ko naqari, am droit toog vider saagam, jooy, nit ñi jàppale ko mu génn ci naqar boobu. Am na góor Yàlla yoo xam si man ñaata góor ñoo jël sama numéro ci TikTok bi contacté. Bil deex, am na koo xamante ne Angleterre la nekk, dafa ma woo, mat na ma mag. Bi ma waxee asam magee na ma lu mat 10 ans. Dafa jooy ci téléphone ba man ma yërëm ko, ba man maam Cheikh ma yërëm ko. Mu ne ma li mu liggéey àdduna ñëpp, jabaram moo ko sàcc ba pare kole ko ay motif, génnee ko këram. Instant bi ci mbedd bi lay fanaan. Mu ne ma fii may wax ak yow nii, maam Cheikh, léeg-léeg si train yi laay fanaan. Damay jël train mu dem ba fële ma ngir ma mën a toog foofu rek nelaw si terrain bi avant muy àgg gaaram, ma demaat jëlaat beneen terrain. Noonu laa koy jàppee ba mu yàgg ma dem fanaan si mbedd bi.
Léegi moom wax na la, moom wax na la lan la def ku jigéen ki ba ku jigéen
Mais kooku noonu Non, arrêté di leen ubbil ay porte de sortie, Pablo, di leen wutal excuse. Bàyyi loolu, loolu laa doon d'accord ak yow la.
Ah, mais
Maanaam Pablo, d'accord, yow à chaque fois da nga am habitude di jël exemple ci sa bopp. C'est valable parce que Olof Njaay danaan bu la yàppum bopp réere la lambal sam kaam. Am nga si droit. Mais Pablo, ma wax la ko, ma waxaat la ko, yow Yàlla yónni la ci ñun. Du caa génne yow ni nga mel noonu lañu war a mel. Du caa génne yow say waajur ni ñu la yaree, ñun noonu lañ ñu yaree. Képp ku jàpp ne nag ni Pablo mel, góor bu nuy mënut baaxoo, kooku yow la engagé. Man nit mën naa bañ a ñàkk mel noonu te baax. Pablo, peut-être Yàlla may na la yow nga mën a am sa kër, def sa pere, daw dang dang bay bëgg a dee, am lu la naqari nga génn bàyyi ko sa jabar di fanaan ci oto. Maam Cheikh, defuma ko.
Dëgg la.
Defuma ko de.
Waaw, dëgg la loolu.
Defuma ko. Bépp jigéen bu ma Waaw, déglul, xaaral rek.
Mais dama la koy nangul.
Dañuy mën a ànd si sutura. Nga nekk sama kër, billahi wallahi tallahi, du ma la toroxal, du ma la manqué respect. Mais bis bu ma demee ne yow respecté too samay ordre, Fall, da ngay génn sama kër.
Dëgg la.
Foo mën a nekk nag, kooku yow la engagé. Mais samay doom yi ma jur ak yow, barke Nabil Moustapha, bu ma doon dagg sama yàpp yaram bii di ko jaay, dinañ nekk si jàmm, dinañ lekk, dinañ naan, dinañ solu, dinañ jàng bu ñu waree jàng, dinañ liggéey bu ñu waree liggéey, incha Allahu rabbi, duñ ñee seen benn morom. Yow nag soxna si, yow mi mel nu la neexul ba ma fase la nga génn sama kër, la leen looy dund ko sama yoon nekk si. Say doom bis bu ñu màggee, billahi du ma la soxore pour samay doom jël seen alal di la defaral. Man maa incité sa asaka lu ngeen am, bala ngeen maa defaral, defaral leen seen yaay. Bu ngeen amee pour jënd kër, bala ngeen maa jëndal, jëndal leen seen yaay. Billet Màkka bu dee benn, jox leen ko seen yaay. Bu ngeen war a seeti, dem leen seeti seen yaay. Billahi la si la ilaha illa huwa. Mais kenn ku ne ak ni ngay gérer sa ay problème. Yow tu préfères nga bàyyi ak sa kër sa jabar ak say doom ñu gérer, kooku yow la engagé. Man maam si dama préféré ni déjj sama biir kër gi ma moom, gérer samay doom, yaral leen sama bopp, sama loxo. Buñ baaxee man la, buñ bonee man la. Parce que ëllëg yow man xiyaam nag, ma wax la benn affaire de responsabilité yi, kenn du ko laaj yaay, papa lañ koy laaj. Yow Pablo, sa doom yi nga bàyyeeg seen yaay, yal na Yàlla def ñu jub te barkeel. Mais bu ci dara amee, yow la ko Yàlla laaj, parce que yow yaa leen fi bàyyi. Yaay kenn du ko taxawal ëllëg yomal xiyam ci kanam siraat naka nga yoree woon say doom, ndax jàngal nga leen, ndax def nga ci ñoom diine, ndax nag déedéet. Yaay sa yaay, yaay ji sax at yim seeg yow yëpp, responsabilité yooyu yow la ko Yàlla laaj. Kon nag man dama jàpp ne bàyyee sama jabar ak samay doom ci kër di wuti faneen fu ma nekk, dama daw samay responsabilité, du ma ko def. Damay rester sama kër, yaral bopp samay doom. Luñ dugg ma xam ko, fu ñu yendu ma xam ko, fu ñu fanaan ma xam ko, buñ baaxee man a buñ Man la.
Ma ñëw.
Beneen affaire bi mooy
Léegi maam Cheikh, léegi maam Cheikh, yow defal sens inverse bi. Yow ak jigéen ngeen dëkk ci Europe bi, ngeen jëndandoo kër gi. Problème am.
Jëndandoo, muy def may def, wala muy def xaalisam may def sama xaalis wala.
Waaw, ngeen bokk di def yéen ñaar ñëpp.
Waaw.
Comme tey acompte bi yow yaa koy joxe, mais xaalis bi sa compte lañ koy prélever, mais kër gi moom yoon.
Déedéet, kan mooy joxe xaalis bi laa? Kan mooy joxe xaalis bi?
Non, même boo joxee xaalis bi, kër gi turam moo ci nekk, mënoo ci dara. Yow joxe
Ma loolu de, dama ne maanaam kër gi kan moo doon joxe xaalis bi, man wala?
Yow lañ koy prélever yow.
Sama xaalis kese lañ doon dagg.
Yow.
Bala ngaa àggal da ngay dem sa yoon, da ngay xool foo dem.
Non, kër gi yéen a ko bokk, même booy joxe yéen a ko bokk.
Ok, loi yooyu moo am foofu.
Loi moo am fii.
Problème man maa génn, mais moom Waaw, léegi nag loolu nag, Pablo, bu dee nag yow sa ay loi moo la tënk, ñun ay loi tënk ñu.
Léegi yow boo demee ba am problème, yow
Ñun loi tënk ñu de.
Dama bëgg rek nga wax ma yow nooy def yow bu boobaa bu dee fii Europe.
Ku sañ te bañ sa ngay sañ a nangu, comme loi moo ma tënk kay, aw ma choix.
Nooy def? Mais même bu dee du loi, mais est-ce que gis nga tey yow yaa jël loi, man sama yoon nekkul ci loi, mais yow ku jigéen ki nga xam ne yéen sekk ngeen doom, war nga am yërmande. Yow góor, yow kese nga génn, parce que boo génnee ku jigéen ki, jàppal ne say doom dina am lu leen manqué. Gis nga dañu ne yaay May ma rek.
Pablo, arrêté loolu.
Gis nga yow nga génnee ku jigéen ki des ak say doom, sa doom duñu tranquille. Yow nga génn bàyyi say doom, bàyyi sa yaay ak say doom, sa doom yi dañuy tranquille. Loolu da nga koy def ndax say doom, parce que say doom, tu vis pour tes enfants, sa alal, say doom.
Man de
Yow tu es égoïste, tu penses qu'à toi, tu oublies tes enfants. Yow sa doom yi nga foog ne yow la ñuy gën a bëgg ka seen yaay, da nga jur ki ëmb 9 mois, wasin, di toppatoo, di sang, def kooku nga war a bàyyi ak xale yi. Waaw, yow li nga dem nga xam ne yow góor nga.
Dew ma fenn.
Kaay ma wax la, nga xam ne yow góor nga, li nga liggéey ba am ko mën nga liggéeyaat ba am ko. Jàmbaar.
Pablo, Pablo, ci parce que ne man, ci parce que ne man maa waa léegi ma jox la exemple.
Nga xam ne njaboot
Man su ma ñëwoon ba fu mel ne Bambilor, ma wut fa benn terrain 150 mètres carrés.
Waaw.
Ma jënd ko 10 millions. Ma def prêt bancaire 30 millions. Ma tabax ko, ma takk sama jabar, andi ko ci biir kër gi. Fii Sénégal laay waxee, man Sénégal laa nekk.
Waaw, Sénégal, man Sénégal laa
am ñaari doom, Yàlla dogal problème am, ñu dem ba mënatuñoo sëy man ak moom.
Dëgg la.
Lan nga bëgg man ma def?
Mais yow mën nga ko génnee ba balaa nga koy génnee, mais
Déedéet, déedéet, waxuma lu balaa nga koy wax. Lan nga bëgg man ma def? Tontu ma directement.
Sa kër la, sa kër la, sa kër la.
Ah.
Moom moo war a génn. Mais xanaa boo tëb tëb génnee ko te amul fu mu dem.
Déedéet, waxuma loolu de. Ba léegi li ngay wax nii waxuma ko de. Dama ne ñu dem ba mënatuñoo sëy man ak moom, ñu xam ne sëy bi tàqalikoo rek moo si war.
Waaw.
Lan nga bëgg ma def? Lan nga bëgg ma def?
Da nga koy bàyyi ci kër gi ba mu am fu mu dem.
Waaye waxuma loolu, waaye li nga l'islam, man l'islam damaa may garde jabar joo xam ne mayuma may garde, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Jigéen sànni ko mu dem, loolu lañ
Faut pas ngeen di wax sànni.
Côté boobu yërmande la.
Yéen ñaar bokku leen.
Nit ki takkee woo ko woon si mbedd ba koy delloo si mbedd. Ci kër gi ko takkee woon.
Bokku leen Esprit, parce que yéen li ngeen tàmm mooy utiliser jigéen ba seen xol.
Waaw, loolu yow sa xalaat la, loolu sa xalaat la.
Bàyyi l'islam.
Yow ci yow da nga
Xam nga maam Cheikh, xam nga lan moo tax ma wax la ko? Xam nga Sénégal di nga takk jigéen fekk ko kër papam ak yaayam, mais papa ak yaay sénégalais, la majeure partie dañuy fuir seen responsabilité. Mooy jigéen bu demee ba sëy, dañ ko naan demal nga sëy nga muñ. Ku jigéen ki dina muñ ba dee ci kër gi, fekk papam ak yaayam a ko rey. Léegi ku jigéen ki, yow maam Cheikh, nga am sa kër, war ko génnee ci kër gi dem, papam ak yaayam ne ko Déglu ma.
Bàyyil baatu génnee. Bàyyil baatu génnee.
Waa, déglu ma.
Du génnee de.
Waa, déglu ma. Papa ak yaay ji ne ko fii amatoo fi place, da nga demoon sëy, say doom utal foo jëm. Yow noo def? Da ngay bàyyi xale bi mu génn ci mbedd bi?
Waa, diglu moo la, Pablo, Pablo, dama la wax sànq, Yàlla moo la ëpp yërmande fuuf, te Yàlla loolu la tracé. Kon li Yàlla tracé nga bëgg a effacé wala lan?
L'islam, bàyyi l'islam. Xool.
Non, déet, buñ bàyyee islam, lan la nga ñuy jàppaloo yow? ab Jullit nga taxaw ne nga bàyyi islam.
Non, nit xol la. Kaay ma wax la, nit xol.
Déet. Pablo, Pablo, buñ bàyyee islam, la ñuy jàppaloo?
Non, mais yow kaay ma wax la yow.
Parce que diglu ma rek, diglu ma, diglu ma. Sëy bi bañ ko soxlaa.
Mais yéen, il faut ngeen may nit ñi wax tamit de. Ah, maam Cheikh, Pablo, may leen nit ñi tam ñu wax tuuti.
Jaarale ci sam.
Waaw, mayel Moxi.
May leen nit ñi wax tuuti. Maam Cheikh, yaag Pape, noppi leen, ngeen may nit ñi intervenir tamit.
Waaw, Moxi.
Parce que lii ngay wax nii, tegoo ko si benn diine.
Ban yow waxal loo teg ci diine.
Tegoo ko Si benn diine.
Lan la diine wax yow?
May leen Moxi mu wax.
Waaw, tegoo ko si.
Lan la diine wax? Mia, lan la diine wax?
Mia, mayel Moxi Waaw, Waaw, Moxi, waxal.
Mia, ma chérie. May leen ma tuuti. Vraiment dañuy romb panel di déglu, di fekk ay débat yu intéressant, ñu jël sunu temps di yéeg pour mën a échanger aussi ñu nit suñu point de vue. Situation géographique bi ngay dund. Pablo, j'ai une question pour toi. Au même titre que Mame Cheikh, yow Pablo, depuis bi ma la dalee suivre, li may romb say panel di la xool yëpp, dangay tu incarnes un homme responsable, un homme boo xamante ne il a un grand cœur, un homme boo xamante ne il sait tenir une femme, un homme boo xamante ne day jàppale njabootam et tout. Pourquoi tu as divorcé?
Mais parce que on s'entend.
C'est la question. May ma rek ma eggale, dama pare, damay wàcc nga wax.
Non, Foofu dama lay dagg, kaay ma wax la.
May ma noppi rek.
Pourquoi j'ai Non, dama lay tontu ba pare.
Waaw, bàyyi ma eggale ci Mame Cheikh. Yaa ma su ma paree man ma wàcc nga wax.
Dama lay tontu ba pare.
Yow, la question que j'ai pour toi mooy
Damay tontu, dama lay tontu ba pare, dama lay tontu.
Waaw, Pablo, Pablo, doo ko bàyyi bu paree nga jël. Après ma
Non, après mu dem ci yow, après mu dem ci yow.
Non, Pablo nag moom lii moo tax neexu la.
Mais pourquoi j'ai
neexu la Gis nga li ma la wax
Bàyyi ko.
Waa, déglu ma.
C'est mon avis et je le Voilà, je le
May déglu.
Pablo, di nga ko bàyyi nag, di nga ko bàyyi mu wax de. Di nga ko Ay jàmbur.
May ma ma eggale.
Yeggali.
Waxal.
Panel bi da nga ko ubbi, ñun ñëpp ñu dugg. Kon da nga maa jël, da nga may déglu ma wax. Man dama ni la. Nga fi wax lépp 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 ci yow, je le respecte de, parce que ci sa gémmiñ la génnee dugg ci suñuy nopp. Lu tax divorce am kon? Muy benn. Yow maam Cheikh.
Fall.
Jigéen day nekk ci néeg, sonn fa trop, sëy rek tax koo jug mu toog. Comprendre nga? Et on le voit, li may wax nii, jigéen ñi ci panel bi mën nañ maa seede. On le voit tous les jours. Nga nekk ci kër di fa sëy, di sëy ak góor, supporter ko, jàppale ko, suturaal ko, nekk ci ginnaawam, oublier ta propre vie à cause de lui et de ses enfants. Góor boobu mooy nekk ci mbedd mi kalangaat. Góor boobu moo la dul lekk jox nga lekk ba suur. Ci Sénégal laay waxee de. Góor boobu moo la dul jox nga solu. Pourtant doo génn fenn nga wax ko fa. Jour bi ngay décider jël seen i bagage, di jël say bagage di dem, góor boobu mooy njëkk a wax ne da ngaa bon, bëggoo sëy. Parce que lu tax? L'hypocrisie des hommes du Sénégal, l'hypocrisie, dañoo hypocrite, dañ lay def, dañ yow, ils te font souffrir sans pour
Lu tax ma divorce? Pourquoi mon divorce? Il faut que tu m'écoutes. Voilà, déglu ma. Pourquoi ce divorce? Man yaay samay doom, dama ko teral, defal ko daraja, amul lu ma deful. Mais xam nga divorce bi fan la jógee? Sama dëgër bopp, ci sama âge, sama tolluwaay ak sama mën-mën ak sama capacité. Man àdduna bu doon wàcc, ma ne dama koy téye. Ma yor ñett magasin Sénégal, yor presque neuf employés, du ma doon présent sama kër. Gis nga, man su ma ñibbisi woon sama kër, mooy guddi na, sama doom yi bu ñu doon jàngi du ma leen gis. J'étais pas présent par rapport à mes enfants. Yaay samay doom naan ma: li ngay def bugguma ko, dama bëgg nga présent. Ma ne ko présence bi mënuma ko parce que damay liggéey nii ak nii. Ma topp alal, topp alal, Yàlla def ma jaay lépp, dugg ci biir kaaw bi, indi ko ci kaaw bi. Ba ma ko indee ci kaaw bi, ma continuer waat di def samay business, di dem Sénégal di ñëw. J'étais pas présent sur mes enfants. Mu xëy bés rek, ndekete def na ay pexem, assistante sociale la moom ci boppam. Mu dem yoonam, ut appartement am, dem, xaw ma fu mu nekk. Mu dem police def déclaration ne moom deful abandon de foyer, dafa dem parce que man je suis pas présent pour mes enfants. Yaa ngi may dégg? Man maa ko def, mais jotewuñu dara, amul dara, parce que man maa gis nga, des fois di nga tollu âge boo xam ne buñ la ne àdduna day wàcc, da nga koy yenn. Moom jigéen jooju noonu nga xam ne tey moom lañu am doom, daf ma yar, éducation la ma jox ba tey ma tatoué sama yaram sama doom yi, xam ne que alal bi ma doon topp di daw, alal bi ma doon topp di daw, ndakate sama doom yi présence yi moo ëppoon doole. Moom mu yar ma safee xola, mu dem def noonu, def procédure, moom ne ma man waxut ak man, man ma mujj gedd France. Dama lay wax rek lu tënk. Moo tax gis nga nit ki bu divorcé, bul xam ne defuma dara dara. Moom moo dem parce que j'étais pas présent pour mes enfants et moom elle vivait pour ses enfants. Donc man j'étais toujours en voyage, je faisais mes affaires. Léegi nag moom mu def divorce am. Ci divorce bi may signé, mu ne ma divorce, dañuy divorce, bu baaxee ñu dellu. Xoola, te ba ma ñibbee Sénégal, dama ko doon woo téléphone, mu paas ma doomam, doomam ne ma génnal. Gis nga, ba mu ñibbisee Sénégal, 2 ans après, 2 ans après dañu delluwaat nekkat ensemble, am doom bu góor. Mais xam nga lu xas ba dëñ, fekk man maa ngi ci leneen, xam nga day changer. Mu dem ba ci biir, ma ne ko lii kat nga des ak nii mu dem, parce que nit di nga dem ba tàmm beneen vie, dootoo mën a dellu si, parce que da ngay préférer am. Moo tax gis nga soxna si, booy wax ci nit rek, dama lay leeral, man maa def divorce bi, man maa yóbboo sama bopp, ndax sama dëgër bopp, dama doon topp alal ba fàtte samay doom. Tey jii nag sama doom yi laay topp, bàyyi alal. Alal fu ma ko faayi dama koy, parce que moom daf ma yar, éducation la def ci man, mu yaay samay doom. Tey man ak moom ñu am relation bu amul fenn, mu nekk sama nit. Moo tax gis nga des fois nit dina divorce, nga ne kii dafa bon. Ah ah, man la sama dëgër bopp, ñàkk présence ci samay doom, mu yar ma, looloo tax divorce bi nag. Léegi maam Cheikh, tontul sa question. Aja.
Waaw kay, moom warut woon a wàcc sax, warut woon a wàcc, waroon naa toog ma leeralal ko ne man képp ku génnee benn vidéo bu ma mas a def wala benn live bu ma mas a def di cautionner benn góor bu téye sa jabar ci biir kër di ko bund xataal, na ko génnee. Cautionné wu ma ko te duma ko mas a cautionné ci àddina. Loolu man ànduma ci, te néew ma tamit fu sëy tasee tamit jigéen ki moo bon, waxuma loolu ba léegi. Dama ne am na ay góor yoo xamante ni dañ baaxuñu, mënuñoo yor soxna, mënuñu leen a yiir, mënuñu leen a teral. Mais dama bëgg li tax man du ma d'accord ak yéen ci juge yi mooy dama bañ ngeen jàpp ne sëy bu tasee rek ku góor kee bon. Déedéet, souvent sëy dafay tas alal ko ku góor ki moo nekkut jëkkër, moo nekkut yorkat, moo yërëmut, moo defut li ko sariya digtal ci ab sëy lépp. Soxna si dem.
Kooku d'accord naa, góor boobu moo baaxul. Mais souvent sëy tamit dafay tas, fekk ko jigéen ki moo deful dara, moo sëyut, sëyluwaanut, jàppalewul jëkkëram, muñalu ko, mayu ko jàmm, mayu ko salaam, ba pare tas, ñëw di victimiser wu. Xam nga ñun souvent bu ñu laa ilaha illa huwa, fenn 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 ba tudd turam teg ci lu ñaaw. Billahi wallahi watallaahi, te duma ko def ci àddina, xalaatuma ko. Kon déjà nit ki, xam nga nit ki, kenn ku ne boo dee sa bàmmeel kenn du la fa wéttali, yow kese yaa fay nekk. Lépp looy wax da nga ciy seet Yàlla. Mais li ma mënul comprendre ak li ma mënul gëm mooy yéen jigéen ñi ngeen bëgg a taxaw seetal seen bopp ba weex tàll, ngeen ñuul ñun ba ñuul kukk. Cin li côté yëpp lay baxee. Yéen baaxoo leen ci ñenn ñi ci yéen, ñun tamit ñenn ñi ci ñun baaxuñu. Sëy bi bu tasee souvent góor gi moo ko tas, sëy bi bu tasee souvent jigéen ñi moo ko tas. Bu ñu defee nii jàmm am, mais faut pas anta.
Yow kii Mame Cheikh dafa war a dem faju parce que yow ni ngay waxee tant que
yow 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 yow.
Non, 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 Mame Cheikh, yow
danaa yow sa kàddu gi nga wax rek, déglu ma, da ngay Boo ma yàgg kon nag maa yàgg mere te waxoo ko.
yàgg naa lay suivre. Mame Cheikh yow.
Kon yow da nga maa yàgg mere te waxoo ko, kon yàgg nga maa suivre.
Non, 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 non.
Déglu ma rek.
Damay dem daan ngay tay live sax ma lay kii déglu di lay suivre.
Déedéet.
Mais yow Mame Cheikh.
Waa léegi lan moo ma dal ma war a dem faju? Waa léegi xaaral léegi ma laaj la.
Nii ngay waxee si ay live baaxul parce que
waa da ngay déglu, waa da ngay déglu. Léegi lan moo ma dal ma war a dem faju?
Non, non, Mame Cheikh yow.
Déedéet, bul ne ma noonoo de, bul ne ma noonoo, tontu directement.
Gis nga yow, gis nga yow da nga jël sa erreur bi nga def, nga daal di koy généraliser.
Ah, yow nag yaa am fit dëgg.
dëgg
Yow yaa am fit dëgg dëgg. Ban erreur laa def?
Ba noppi yéen gis ngeen yéen da ngeen di xool.
Mia, defal ndànk, Mia, defal ndànk, defal ndànk, Mia. Da ngay
déglu Mia. Nu mu la neexee rek noonu nga yaakaar ne
Mia, Mia, da ngay déglu.
Gis nga góor dafay Góor si boppam dafay am yërmande.
Mia, munoo déglu wala mën ngaa déglu? Mia.
Góor si boppam koo gis.
Pablo, kii doo ko mu déglu ma ngir Yàlla.
Dofuñu de, jigéen joo jël jàppee ko comme sa yaay.
Déglu la léegi, déglu ko rek.
Jàppee ko comme sa sœur.
Non, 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 nit ki boo ne ko da ngaa feebar, da ngaa war a
dem war a teg doo am problème ak moom. Mais carrément bëgg a xool gauche, bëgg Bëgg a xool droite, c'est pas du mariage.
Yow Maam Cheikh.
C'est du vengeance. Yow si boppam li ngay expliquer vengeance la. Jigéen gi bu ma ko takkee, bu ma amee moom doom, damay kii nangu samay doom, bàyyi ko moom mu dem, ma toppatoo samay doom. Gis nga boo lëggee doom yooyu ñoom ñooy nekkaat poison si kii. Yow Pablo mi ngi la koy wax sànq ba léegi nangu woo koo déglu.
Li ngay wax, xoolal li ngay wax ni yëpp man waxuma ko.
Jigéen si si boppam mënoo kii weddi.
Mia, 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 da ngay déglu quand même. Mia, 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 da ngay Mia, Gis nga li ngay def nii du jàll de.
baatu kii Yàlla.
Yow damaa
Rek moom moo ñu njëkk a kii teral teraanga boobu mënoo si dara. Yow si boppam
sama divorce lii moo ko waral, sama jabar lii la ma def, lii lañ am problème, nga ne damay venger wu. Est-ce que sax du man maa tooñ sama jabar sax? Laajal papa ngi nii, ñi may suivre ñu ngi ci live bi. Chaque fois bu nit duggee sama live posé ma: "Maam Cheikh, lan moo tax ba nga divorcé?" Dama naa ko: "Est-ce que du man maa bon?" Kan moo leen wax du man maa bon? Sama jabar bàyyi ma dem yoonam. Aw ma pour reeral kenn lan laa jotee ak sama jabar. Léegi yow nga ñëw nga ne damay venger wu. Ban problème laa am ak jigéen bay venger wu? Loolu laa bëgg nga leeral ma ko. Boo ma ko leeral loolu tooñ nga ma. Beneen bi mooy
Parce que carrément li nga kii wax rek moom laa la mën a tontu bi nga yéegee ba léegi.
Yow moom wax dëgg Yàlla, Mia, franchement parler, wax dëgg Yàlla, xaw ma am nga jëkkër, xaw ma amoo jëkkër.
Droit sax di wax di kii wax kii vie privée, mais kii da ngeen koy pousser à chaque fois, da ngeen koy pousser ba mu leen di jox ay kii.
Kan lañ poussé?
Taxaw nga naan ko Yàlla yónniwu la si kii ñun. Moom si boppam neewu la carrément Yàlla moo ma yónni, te kii teewul yow moom si boppam moom nga njëkk ak kii dal si moom. Nit si boppam am na fooy kii
toll,
fooy kii toll, da ngay delloo si sa xel. Ñun si boppam, man kii du ma xas góor, du ma kii toroxal doomu aadama.
Yaa kay xas nga ma.
Dama kii respecté doomu aadama, mais am na parole yoo xamante ni bu ma kii déggee nit kii di koy wax, dama siy gis sama bopp. Dama siy gis sama bopp parce que bi kii live bi tàmbalee ba léegi, yow yaa ngi généraliser jigéen ñi. Yow yaa ngi wane ni jigéen baaxul. Jigéen baaxul.
Mia, fan laa wax jigéen xam ne awma problème mu déglu nit, mais dafa am loo xamante ni si attaque personnelle la. Man ba ma commencé live ba léegi attaqué wu ma personnel kenn, mais Mia dafa ñëw attaqué nit personnel ne ma: "Yow Maam Cheikh wéroo, da ngaa war a dem faju ji." Léegi nag nit ki boo ne ko wéroo, dafa war a dem faju ji, léegi wax ko lan moo ko dal.
Beneen bi mu ne ma: "Maam Cheikh, da nga nekk di venger wu ci sa histoire bi jàll", comme si man dama ko mas a raconter sama histoire wala dafa dëkk ak man xam li ma doon dund wala dara. Léegi bu fekkee ñaar yooyu yoon daf ci am lu leer, na ma ko leeralal fii ci live bi. Su ma jugee ci live bi, ma dem faju ji, xam ne feebar bii moo ma dal, ma dem faju ji feebar boobu. Bu dee dama am lu may venger wu, su ma ci jugee ma dem régler ko ak ki ma ko amal problème, problème personnel boobu, ma dem régler ko ak ki ma ko amal, bàyyi nit ñi, may leen jàmm. Bu fekkee ñaar yooyu nag mënu ko prouver, bu mu ma tuddaat, parce que nit ki munu xamoo ko, xamu la, ci TikTok nga koy gisee muy wax, nga naa ko dama laa yàgg a diglu. Kon dafay mel ne moom daf maa yàgg a guuxal wala samay wax daf ko benn. Mu ne man damay bonal jigéen ñi, tooñ na ma nag. Man musuma bonal benn jigéen, billahi wallahi watallahi. Mu ne damay généraliser, musuma généraliser ci àddina, parce que bi may wax yéen a ngi may diglu, tuxuwu leen, demu leen fenn. Dama ne leen ñaari côté yépp la cin li, ñaari côté yépp lay baxee. Góor ñi am nañu bon, jigéen ñi am nañu bon. Sëy yi bu tasee léeg-léeg góor ñee ko tas, bu tasee léeg-léeg jigéen ñee ko tas. Kon du ma nangu ngeen taxaw fii ci live bi mel ne yéen da ngeen a weex tal, ñun ñu dañoo ñuul kukk. Loolu du ma ko nangu. Lii laa wax, te képp ku may waxal nag ma waxal lii. Leneen li ma wax ci sariya nag, bu fekkee daf laa arrangé wul, da ngay jël numéro téléphone Yàlla nga woo ko ne ko sa sariya bi nga àtte arrangé wu ma, nga wax kook Yàlla, du sama problème. Yàlla moo tracé, te Yàlla moo ñu ëpp yërmande fuuf ci jigéen, moom mi ko sàkk. Fekk xablal islam, avant l'islam di ñëw, jigéen ku ko masaan jur da nga koy gas suul ko, wala nga yar ko ba màgg nga yóbbu ko ca marché ba jaay ko, ñu koy cagatuloo. Kon l'islam bi ñëw teral ko, yëkkati ay privilège jox ko, sàmm ko. Kon l'islam moomu du yow yaa koy jaay ne maa la ëpp yërmande si jigéen, munoo ko. Bu demee nag ba lii la islam tëralal ne la nii ngay doxee da laa doy, da nga ko fiy bàyyi nga doxalin sa doxalinu bopp, ñun nga bàyyi ñu doxalin ni ñu l'islam digal. Ku ko ci wàcc boo dee dajeeg Yàlla. Man lii laa wax, waxuma laneen. Lu ma waaye di waxal nag na ma waxal lii. Man moom la kenn mënu maa dugal ci ay wax, parce que ay wax moom wax dëgg Yàlla dama koo naan, kenn mënu ma cee dugal. Léegi nag bu fekkee damaa wérut, wax ma li ma dal, te buñ digloo suñ ñaari kàddu man ak yow ñiy àtte dëgg dinañ xam kan moo def lu. Wasalaam, lii laa amoon wax. Voilà.
Balaa ngay dem, il faut ma wax la benn wax, il faut ma wax la benn wax.
Waaw. D'accord. Xam nga wax dafa jafe souvent, mun nga wax ba laal xolu nit te bàyyiwoo ci xel. Billahi wallahi tallahi, jubluwuma mukk wax lu naqari benn jigéen wala may cautionné góor buy toroxal jigéen. Pablo, moo wax la man xeex na ma góor ngir muy dóor jigéen te xaw ma jigéen gi, xaw ma ko góor ki. Billahi sama bàmmeel laa Dama doon dem géej ci entraîné, bugguma tudd dëkk bi sax, ma romb waa ji mu tëj booy bi ci néeg bi di ko dóor.
Dëgg la rawal.
Ma dégg yuuxu yi waa koñ bi ne kii de nii la ko def. Billahi ma ñëw foncé dugg ci néeg bi di xeex ak waa ji, ne ma suba gendarmerie laa la jëmee. Ma ne ko bëgg naa, parce que yow su ma la seetaanee nga gaañ ko, dinañ ne xanaa man du ma taxaw fii di cautionné góor buy toroxal jigéen wala bu koy génnee di ko sànni ci mbedd mi. Beneen bi tamit mooy bàyyi leen naan da ngay fase jigéen sànni ko ci mbedd. Jigéen takkee woo ko woon ci mbedd ba koy fase di ko dugal ci mbedd. Ci kër gu baax nga ko fekkoon, mu am ay kilifa, am ay responsable. Bis bu ngeen demee ba mënatu leen a ànd, da ngay jàpp ci loxoom ba ña la ko joxoon nga delloo leen ko, buñ ko mënee yor ñu yor ko. Yow nag doom yi nga am ak ñoom, nga xam ko nga ñàkk koo xam, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, nga def ko nga ñàkk ko def, ala kulli alin, yonent Yàlla Muhammad wax na ko, ay doom moom par force amut neexal. Képp ku leen jur ak fu ñu mën a nekk, fa gën a sori ci penku bi wala fa gën a sori ci sowu bi, yaa leen war a dundal, yaa leen war a yor. Kenn warul fase yaay fase ay doomam. Bi ci des nag mooy li ma dul mën a comprendre mooy ñu ne góor ñee bon, jigéen ñee baax, wala jigéen ñee baax, góor ñee bon. Loolu moom du ma ko nangu ba ilaa yawmi diin, damay bañ ba tëdd ci naaj bi. Mais nag bu fekkee dama wax leen loo xamante ni déranger na nit wala tooñ naa ko wala naqari na ko, maa ngi koy jégalu bu baax. Awma jubluwaay boobu, amuma jublu. Te Pablo tamit li muy défendre nangul naa ko ko, parce que lii mooy débat. Kii day wax défendre jëm nii, kii wax défendre jëm nii. Mais ñun de wax dëgg Yàlla, Yàlla defuñ ci suñu xol bi ak soxor moom, wax dëgg Yàlla, ak ñàkk yërmande tamit Yàlla defuñ ko ci ñun. Ay Baay Faal lañ, yoruñu xaalis ba pare bëgg cee boole ak soxor moom, loolu mënul nekk franchement, wax dëgg Yàlla.